Salari jiin, bismillaay ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di ziar, di leen gërëm, di leen sant ci wuyu si bi. Li waral woote bi nag mooy dañoo bokk benn lang, muy làmb. Ci làmb jooju nag mu am benn daje boo xam ni am na, muy Siteu ak Papa Sow. Ndaje boo xam ni dafa war a am, incha Allahu rabbi, di ñaan Yàlla mottali, le 5 décembre, incha Allah, ci arène nationale. Ndaje la boo xam ni njëkkoon nañu ko initier pour le 5 avril 2020. Li fi xew ñëpp xam nañu ko, muy Covid 19. Yàlla indi ko fi, muy law ba law ci biir Sénégal. Kilifay réew mi jël décision annuler événement yépp. Te biñ koy annuler, on était presque à 16 jours de l'événement. Ñu nangu parce que dogalu Yàlla la. À l'impossible nul n'est tenu. J'en rajoute, l'homme propose, Dieu dispose. Ñun dañuy nas rek di wax suñu ay bëgg-bëgg, li ci des rek dañuy ñaan Yàlla di mottali. Lu mu def nag mooy li gën ci ñun, ñu di ko nangu. Ñu reprogrammé waat ko le 1er août. Ñu toog en moins d'une semaine, gouverneur u Dakar El Assane Sall jël décision annulé waat événement yépp. Lu ko waral, Covid la encore. Donc mbir Yàlla la. Ma ciy profité nag di massawu mbër yépp, di Papa Sow, di Siteu, di massawu seen njaboot, di massawu seeni écurie, di massawu seen encadrement ak seeni fans, parce que ku nekk li la warloo woon ak El Hadji Pape Abdou Fall def nga ko. Yàlla mi dara tëwul dikk ak ndogalam. Metti na trop, mais comme li ñuy waxaat rek, Yàlla moo dikk ak ndogalam, jaam day nangu. Yàlla defit affaire bi di évoluer ba ñu jëlaat datu le 5 décembre. Donc mën nañu ni jour J aujourd'hui moyen la ñuy wax. Di ñaan Yàlla nag ci lii ñu jëm, Yàlla jàppale ñu mottali, parce que loolu la jaam di def. Dañu demee nag ba nekk ci préparatif yi, ki laa saisir seen président muy Buur Géwal. Coow li bari na ci làmb, xëy na sax dañuy ne làmb coow la baaxee, mais defe naa lu ne war nañ ko mën a waxtaanee, parce que waxtaan bi moo ñuy permettre que chaque partie xam fi sa droit commencé ak fa mu yem. Ku nekkit war nga xam sa devoir fi mu commencé ak fa nga ko war a mën a yemale. Bi ma waxtaanee ak moom, mu ni ma: président, xalaat la, nañu invité ñaari groupement yi, reporters yi ak techniciens yi. Bu ñu toogee ñu échanger ba bu ñu génnee ci ndaje mi, bu soobee Yàlla, danañu xam nan la ñuy àndee ci làmb ji, ñan la ñuy accrédité, ak ku nekk jox sa moroom cër, ba lii nga xam ne sumb nañ ko, ñu ñaan Yàlla mottali ko. Loolu mooy objectifu ndaje bi. Nous sommes tous des responsables, des adultes, des Des personnes averties, voire même aguerries. Donc la logique voudrait quand même qu'on échange afin de mieux fluidifier nos relations. Président Bour, dafa naa ni loolu mooy introduction bi nga xam ni dama koy dugal, bàyyi la nga sànni ci ay kàddu. Incha Allahu rabbi, ci échange yi ñuy def, on aura à vous donner toutes les informations relatives ci lamb bi. Dinañ leen wax organisation bi ni muy demee, sécurité bi, accréditation yi, entrée yi, pay-per-view lay demee, parrain bi, programme mu mbër yi, lépp dinañ leen ko jox. Mais daal li ñu bëgg mooy dootuñu ay xale, ay kilifa lañ, ay responsable lañ. Yàlla moo ñu boole, mënuñu dem sans yéen, mënu leen dem sans ñun. Kon nag na lépp rafet. Du da luñ leen di imposer, du loo leen ñuy imposer. Mais gis nga, les grandes idées jaillissent des échanges. Xalaat yu baax yu rafet yi qui sont applicables à tous les niveaux, appréciés, ci ay waxtaan lay génnee. Léeg-léeg nag suñu ay xër daf nuy yóbbu ci ay mbir, daf nuy yóbbu ci ay comportement, daf nuy yóbbu ci ay doxalin, mais nag lu nekk war nañ ko mën waxtaane.
Salari jiin, bismillahi ma dee ci door. Maam Góor gi Njaay, sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy, waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.